Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéenekaay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéenekaay yu bari xëyandoo wàllu diplomatie bu Sénégal. Yéenekaay bi di Walf Quotidien xëy ak njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye jot na cee addu ca ba muy dalal ay diplomate yu ne fii ci réew mi, xamle ne jot nañu xàllal yoon diplomatie bu Sénégal, yoon gu bees goo xamante ne day wuteek lool ak bi fi woon, maanaam fexe ba mu moom boppam ci fànn yu bëree bëri. Xamle na ko te loolee nguur gi dina ci béy waaram. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien. Yéenekaay bi di Le Soleil génnagul ci googu lépp ndaje souveraineté ak itamit nees mun a def ba diplomatie bi gën a ñoŋ. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daanaka jëmmalaat na, dundalaat na diplomatie bu Sénégal, xamle ne Sénégal dina ci béy waaram ba tax na ci lu aju ci wàllu diplomatie fu ñu ko doon séntu ci Sénégal mu gën a ñoŋ, gën a jur njeexital ak yokkute ci mim réew. Mu ngi ci yéenekaay bi di Le Soleil ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi di Le Quotidien ci waxtu joo xamante ne Guterres mi jiite ONU, ku koy wutu ci jamono ji mooy laaj bi sampu. Njiitu réew ma woon Macky Sall mu ngay waajal grand oral goo xamante dina waxtaan ak askan wi ni ki àllarba ji ñu jëm. Bokk na ci sax audition googe àllarba lañ koy xaarandi, waaye nag bu weesoo loolu dina am 15 membre yu conseil de sécurité yu ko war a ji déglu laata àllarba ji. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk, lam cay wax ak na mu bëgg a doxalee ONU saay bu ko jiitee ëllëg. Loolee la njiitu réew ma woon Macky Sall bëgg a jukki ci kanamu askan wi. Mu ngi ci yéen bi di Le Quotidien. Laas ne te mu ne de ñi jàppale Macky Sall ngir mu jiite ONU, xel mu dal la ñu am ci seen candidat mu dagaan baatu askan wi ba mun a jiite ëllëg ONU, ndax am na taxawaay gàkk, am na xam-xam gi, bu ñu sukkandikoo ci Laas ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Yor Yor gi xëy duñu xam lekk maanaam 1500 milliards yoo xamante ne ci wàllu bénéfice yoo xamante ne daanaka mu ngi tukkee ci wàllub payup ñi nga xamante ñoo leble woon koppar. Loole nag doon lu doy waar lool, scandale la ko duppee, mbuxum goo xamante ne am na ci borub Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di Yor Yor gi ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Turbine xëy duñu jàngatal tekk tekkaaral bi nga xamante ne Cour des comptes ak IG ak yeneen ak yeneen def nañ ko, ndax ba fii at a ngi nii benn rapport mu ñu ko teg ci taabal ji. Loole nag doon lu jaaxal lool Turbine ci jamono joo xamante ne nguur gu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko say su ne ñu ngi doon dëkkee ci nopp askan wi rapport yi nañu tege ci taabal ji, nguuru nañu te ba fii daanaka Cour des comptes ak IG ak yeneen ak yeneen mun a guñu gindi askan wi ci rapport ya ñu am. Yéen bi di Turbine moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di Walf Quotidien xëy dalal Serigne Gueye Diop, di jor ngi ñu tënk wàllub njënd ak njaay, doonoon ganub opinion ci Walf TV ak Pascal Alioune. Serigne Gueye Diop dalal xelu askan wi ci jamono fu mu toll ak jafe-jafe yi nga xamante ne yëngu-yëngu yooyu am ci àddina gi, ak itamit rawatina ci wàllu njëgu dundu gi, ne situation bu Sénégal xel mun na cee dal. Serigne Gueye Diop yemu ca, xam le ne tamit lu aju ci wàllu njëgu dundu gi ak yokku-yokku gi nga xam moom lañ ci doon njort munatul am ci jamono ji, ndax Sénégal te na ci fàggu ba noppi. Lu ko tàmbale 2024 ba léegi lu toll ci 842 milliards moom la ci dugal ngir itamit wàññi njëgu askan wi mu soxal dund gi nga xamante ne askan wi ñu ngi doon méttit lu njëg yi. Matuwaay yi timel nag tax na ba yëf yi oyof lool ci ndoddu askan wi. Mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien, moom ganuk opinion ci Walf TV, Serigne Gueye Diop doonoon ganu ko leeru jamono. Yéenekaay bi di L'évidence xëy duñu dégtal lu aju ci wàllu fond Covid 19, coow li ci amoon ak ñañ ci doon jàpp ak di leen déglu. Yéenekaay bi ne ñoom ñëpp mujjee nañ leen a bàyyi ñu am afiya, kenn toppatu leen dara. Yéenekaay bi gis ne sax daanaka dossier gi ni mel dara moo ca newutoon, coow lee bari woon rek, waaye nag dara bu ñu gëstoo ca biir daanaka vide la def, maanaam dara amu ci woon. Yéenekaay bi di Les Échos mu ngi ñuy dégtal li am ci coowal góor jigéen fii ci mim réew, am leneen lu ci bees ndax jot nañ cee teg loxo ñaari góor jigéen yoo xam ne bett nañ leen ñu doon sëy ca fi nga xamante ne mooy ca Fass Mbao jàpp Kër Mbay Fall. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Ci ñaar ñooñe sax kenn ka dafa doon bañ ne newu ca, waaye nag mujjee na ko nangu. La ca gën a doy waar mooy ñoom ñaar ñëpp dañ leen a testé ñu am jàngoro ji di sida. Réew mi Quotidien ne gannaaw Ndakaaru, Saint-Louis ak Kaolack, am na feneen foo xamante ne daanaka dund na coowal biirum góor jigéen. Linguère jot nañ fa teg loxo lim bu takku ci ay góor jigéen. Yéen cabinet am na ku ca gën a ràññeeku di doom ci benn sëriñ foofee ca Daara. Yéen bi moo ñu ko yëggee.
Bokk na ci sax ci ñañu jàpp ca Linguère, am na ci ay jàngalekat, am na ci ay tamit benn professeur arabe goo xamante ne jot nañ ko caa teg loxo, am na ci ay étudiant, am na ci ay tailleur ba ci ay commerçant. Waaye ci ñooñee, gannaaw bu ñu leen testé, am na ci ñett ñoo xamante ne am nañu doomu jàngoro gi di sida. Yéen a bi di Vox Populi ne seen lim mu nga toll ci 18, ñu ngi leen tegee loxo ca Linguère. Ci ñooñee nag am na ci réseau bu garaaw goo xamante ne ca la ñu bokk, am na ci 15 yoo xam dañoo faf daw ba fii kenn mënagu leen a gis fenn. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'Observateur xëy ñu dégtal gaynde yi nga xamante ne daanaka ay gaynde lañ leen duppee ndax ay jàmbaar lañu. Ñu doon supporter Sénégal, 18 supporter yu ñu jotoon a teg loxo ca Maroc. Ñett ñi amagum nañu afiya, génn nañu ba ñibbi nañu seen kër. Yéen cabinet ñooñee nag, L'Observateur jot naa waxtaan ak ñoom ca Maroc. Dund nañ lu méttee métti ca kaso ba. Am na ci kenn ci ñoom koo xamante ne final ba dem na ba jeex te itamit xamutoon sax kan moo dugal bii bi Sénégal tax mu gagné Coupe d'Afrique, ndax toog nañu ba weer dégg ko doog ko xam ca kaso gañu ne woon. Yéen bi di L'Observateur moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Record xëy duñu dégtal lamb jekk Ada Fass mi daan jël gu ñu dul wérante kii di nga xamante ne mooy Eumeu Sène, moom la daan démb ci arène nationale. Yéen cabinet buntu bu yaatu nag moo ubbeeku ci Ada Fass ci mu dugg ci cour des grands. Waaye ci waxtu jooje Ada Fass ubbil na Eumeu Sène buntu goo xamante ne fa la mun a jaar ba tekki ngembam, maanaam jël retraite ci lamb ji. Yema fu ñu jeexale xeetu yéenekaay yi. Tënk la woon, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo ci xibaaru digg bëccëg gi. Lu nuyoo tàggoo, lu jiw a jeexul jógu fa, tàggatoo jot na. Amoon mbégte lool doon leen ko dégtal, jaajëfal Famara.